Tey di dikkaale yéen di ànd ak li nga xamante ni mooy secret bismillahi rahmaani rahim. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, chaque jour dañ di ci jukki leen ci leen daal dina koy baaxee. Tey nag li ñu indil mooy secret boo xamante ni bu fekkee da nga am gone boo xamante ni day faral di tiit ci ay nelaw, ak li nga xamante ni mooy neexal am xel, ki nga xamante ni mënta jàpp dara, lépp lu mu jàng da koy fàtte, moom lañ leen fas yéene leeral ak képp koo xamante ni tamit ak li nga xamante ni moo di muslaay ak li nga xamante ni mooy maye wërsëg ak barke, moom la ñu indi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre seen chaîne Mouride TV. Di la wax rek, bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi, ñu ngi ñaan nga abonné, activé cloche notification bi, su ko defee vidéo bu ñu dugal di nga bokk si ñu ko njëkk a jot. Bul fàtte tamit seen vidéo bi, ndax tamit lu am solo lool lool la. Waaw, sëriñ boo demee si téere bu naan Fathul Wahab, Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni bind na lim bi ñu la ci wax, mooy danga am xale buy fàtte wala mag mi sax yow yaay fàtte sa jëmmi bopp, mu ne bis boo defee 7 fan chaque jour nga jàng bismillahi rahmaani rahim 1000 yoon, wut ndoxum taw, chaque jour nga jàng ko juróom juróom, chaque jour nga jàng ko 1000 yoon, tipp ko ci ndox mi ba keroog mu mat 7 fan. Soo noppee nga di koy naan wala nga jox xale bi nga xamante ni am xelam dafa gàtt wala am xelam neexut, lu mu jàng da koy fàtte, wala mag mi. Su ko defee Yàlla dana ko defal lépp lu mu déggee te xam ko, lépp lu mu jàngati xam ko, dootu ko fàtte te mukk mukk mukk. Mooy kiis dëgg-dëgg kiis ñu ko wax ci Fathul Wahab. Ba tey Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni danga am xale boo xamante ni day faral di bu tëddee nelaw di tiit, tiit ci ay nelaw, di tiit ci ay nelaw, nga bindee bismillahi rahmaani rahim 21 fois, mooy 21 bismillahi rahmaani rahim nga ngay bind, daal di ko koy takkal, xale boobu dootu tiit mukk ci ay nelaw. Mu ne ba tey doonte ni xale buy tiit ay nelaw, boo ko bindee 21 mooy 21 fois takkal ko ko, xale boobu Yàlla dana ko sàmm, aar ko ba lépp lu lore du ko lor mukk mukk, fekk téere boobu ñu ngi ca moom. Mu ne ba tey bokk na ci njariñal bismillahi rahmaani rahim, képp koo xamante ni bind na ko 35 fois, mooy 35, takk ko ci néegam, néeg boobu seytaane du fa dugg, jinne du fa dugg, te néeg boobu Yàlla dana fa def barke. Lépp lu fa nekk rek si lépp lu fa nekk rek Yàlla dana fa def barke. Te barke moom moom la ñëpp di ñaan. Kuy ñaan li jar ñaan dëgg-dëgg mooy alal ju barkeel ak xam-xam bu barkeel ak dund bu barkeel, ndax loolu daanaka moo li ëpp solo. Ndax barke boo yoroon ci misaal nga yoroon 15 000 francs, bu barkeelee mën nga cee dund ba faatu te du jeex. Saa yu nar a jeex rek noonu la doon lépp. Loolu nag mooy dëgg-dëgg barke. Kon bu ko defee xam naa dañu yemale foofu vidéo bi ba subaa jàmm incha Allah rabbi. Kon bul fàtte seen vidéo bi, partagé ko ndax ñu bari bari mën see jot, ndax lu baax dañ koy yaatal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, lépp si jub ñi nga xamante ni ndimbalu suñu borom la, lépp lu ci dem ñi nga xamante ni mataduk doomu aadama la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Dara partagé ko te muy lu baax, da nga ca amub yoon.